Fas yéene kon wàcc si arène bi jàkkaarloo xoojox ci beneen yéene kay yi xëyandoo sa Le Quotidien def ak fàttali nee na 2006 si boppam la ñu gëj a yegg rek demi-finale, te nag ci juróom-ñaar ya jàppale ne kon juróom ya dañu koo lajj. Le Soleil yéene kaay ni jot na nag ñu delloo buum sa mboy mboy ga, ndax 13 at la ñu toog te yegguñu kon demi-finale. Naan kaaroo yàlla Aliou Cissé nii lépp mën naa nekk, waaye bu ñu fàtte ne kon rek waa beneen duñu como laas ni sunu gayndey kon suyee boo ñu ne am nañu ndawal ndawalu xojok la ñu am te 16 heures lépp di leer, ndax sunu gayndey dañuy def nanu baaxoo, maanaam fàdd. Vox Populi ni kon lépp mën naa nekk nag, soosu xojok bi de mën naa nekk, waaye nañu moytu musaf kaani. L'Enquête ni su dee ay joueur rek am nañu ko, xadar gaa ngi si ñun te ay ndaw lañu, kon leer na doole jàngi fii. Te li ci gën a dàqati nag mooy Salif Sané ma jagadi woon kon dana dikkaat. Waa kon ani lu des, ndam rek nag moo des dóor benee. Aliou Cissé mel ni ku day daan xaaf ci Sud Quotidien nee na bu ñu sous-estimé bi lépp équipe, ndax équipe la nu de te football dëkkul fenn. Waa li teeyul xel rek nag Aliou Cissé ay kàddoo mi ne dalul xel. Les Échos yéene kaay ni Ismaïla Sarr du bokk, Alfred du bokk, Crépin ak Salif Sané jàppale ne ko ñooñe dañuy dikk de te nekk nañu seen forme nag. Fas yéene wane boppam nag moo li Aliou Sall. Sud Quotidien nee na de tey jii day wujji waa Division des investigations criminelles. Évidence yéene kaay nii mbaadu lay xeeñ ñeexul benn yoon si rakku njiitu réew mi Omar Faye leeral askan wi ci Vox Populi nee na ngal la waaye bu mu doon nag Aliou Comedy Show Sall, bu mu doon ay dóor na doon dëgg. Njiital leeral askan wi nee na Aliou Sall mii nag jot na mu dikk si ali kallaj gi gindi askanu Sénégal ci 10 milliards yi nga xam ne ci ay dollars dañu ko tudd si l'enquête BBC gi. Omar Faye yemu sa yëral kon yéene kaay groupe des médias. Njiital leeral askan wi mu nga say xam ne ni kon nag suñu yoru gaz be pétrole gii de bëri na ay les waxul, ndax tey ji dafa mel ni dañu jël lépp rek teg ko ci loxoy waa Petrosen, ndax fàtte xaju fi Macky Sall mu jiite réew mi jàppale na jiite woon na Petrosen de. Serigne Boub ak Ousmane Ndiaye ñoom it la ñu dénk cos Petrogaz, ñaar ñii jiite woon nañu Petrosen. Te li ci gën a yéeme, ñoom ñaar ñëpp de dañu dem à la retraite, Macky yóotuwaat andiwaat leen dénk leen cos Petrogaz. Omar Faye nii lii ani luy ndeyam si jamono ji nga xam ne ay ndaw yu jàng ba yor seen i kayit ñu ngi toog di toltolaan di wàññi potolamp yi, ab stage sox da leen të ñuy yóotu ay troisième âge yu dem à la retraite. Omar Faye ni neexul ba neex nag, waaye kenn du farawaat njaak alkaali Massamba ndikk Coro Sarr mii njiital leeral askan wi nii lii wutale Abdoulaye Wade tax Macky Sall du lenn lu dul ndaw ñi, ndax Fara Wade njaak bokk ci woon de, ndax moom danaan dooleel ndaw yi, dénk leen ay poste de responsabilité, def seen promotion. Waaye Macky Sall mi ba mu dikkee kat jàpp leen ne retraité yi képp la topp nag di def seen promotion. Lii loo ma fay wax si La Tribune. Libération ni kanu libéré ke du kenn ku dul Fabrice Tur, waa ji nga xam ne moom mooy directeur bu Dakar Terminal. Gannaaw ba nu tegee loxo drogue ba sa port lanu ko teg loxo moom moomee waaja, waaye nag yàggu fa de, xaar nanu ba suuf sedd ñu daal di koy génne si lu kenn yéegul. Libération moo joxe boobu lépp xibaar. Si jamono joojee de jàppale ne kon Babacar Coumba Diop, Alioune Badara Coulibaly, Amadou Faye, Souley Faye, ñii nag ñoo war a des nag jàkkaarloo doyen des juges. Waaye nag laata boobu dañuy xaarandi sa Rëbës. Critique yéen kaay ni kon Rëbës googee la ñuy desandi, ndax foofee sa kaso ba ku fa bëgg am dund gu ñoŋ, dund goo xam ne ni dana tane suyee boo nga xam ne faaw nga def loxo si poos, doore ko fa ñu dugalee lekk ba fa ñuy tëdd. Jàpp ne boo deful loxo si poos de dund ko war a yaan nga fay amee. Du samay kàddu, Critique yéen kaay mooy ni xam ne desandi sa Rëbës ak mbiri Khalifa Sall. Laas ko di yéene kon jigéen ñi tuddee seen bopp day femme leader taxaw nañu temm ngir Khalifa Sall génn ci kaso bi. Ñooñu ay demboo ci nee nañu seen bëgg-bëgg du lenn lu dul Khalifa Sall tabaski sa këram, lu ko mooy rek talaatay ndee dana dekkiwaat. Jeexale suux su a ak soxna Mbàkke Mbàkke bii nga xam ne moo doon génte doomam, waaw, benn doomam képp bu jigéen nag, ak fii réew mi toll ku nekk di laaj kopparam. Jàppale ne soxna si la mu teralee la mu gàtt gàtt yegg na 30 million suñuy koppar. Ñu ne deetewaay mu teg sa benn woto Citroën bu yees pex. Lii la soxna si def te naan nag kuy xewati na ma tàggu mu ngoog dig daje si yéenee kaay. Jaa ngeen jëf.